Jërëjëf mbokki internet MPROD TV, mbokki tey sëñ Mohamed Faris la ñu fekk si. Jëmm la joo xamante ni nag dafa mystique. Nee na ma su ma toogoo ba su ma soloo ba toog jàkkaarloo ak Sénégalais yi, dafa am loo xam ne ku ma ko wax takkal téere ndax dara du ca dañ. Kon yow mi seetaan mën ngaa jël bég te bind lii mu lay wax, moom mooy sa njariñ. Danañ ko laaj li xew ci dëkk bi ba ci combat Modou Lo Ama Baldé. Sëñ bi, tey dañoo bëgg a xam kan mooy daan ak kan la ñuy daanu, nu làmb ji demee. Sonko am na sëriñ bu ne élection yi day fekk mu feebar. Est-ce que wax jooju dëgg la wala wax jooju du dëgg? Bëgg naa nga andi ci ay leeral, mais laata loolu nañ la bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. Sëñ Mohamed Faris, ñoo ngi lay nuyu.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni ñu ngi topp ci biir réew ak ci bitim réew. Di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Bismillah.
Sëñ bi, dafa am loo xamante ni dañ la koy bàkkee. Li bokk na ci li yokk tax ma jël sama micro ñëw jàkkaarloo ak yow, bëgg leeral li xew ci dëkk bi. Dafa am ñu ne ma sëñ Mohamed Faris, ci diggante bi nga koy joxe sa tur, dala naan coupé ci minute yu ndaw, mu wax la yaay kan, wax la foo dëkk, wax la ba nga tàmbalee, wax la foo toll ci seet. Li bokk na ci li gën a yokk tax tey ma ñëw pour def ak yow émission. Damaa dégg ne seet da nga cee amuk jagle.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Nit ki nag lépp loo mën lu nekk jarul nga di ko bàkkoo, na nga ko santee suñu borom, xam ni mënoon na koo rocc jox ko keneen koo xamante yow yaay dem ci moom di ko sàkku ci moom. Seet nag, alhamdulilah, gëstu nañ ko nañ ko war a gëstoo, jàng nañ ko fañ ko war a jànge, Yàlla may nañu si as tuut loo xamante ni duñ ko bàkkoo. Waaye ndem Yàlla dogal na nag ñu war see jëflaate si kàttanu Yàlla, incha Allah. Ginnaaw buñ xamee sa tur, sa turu waajur wu jigéen, at ya nga toll, ñu xam ko, def suñu ramlu tomb ba noppi si kàttanu Yàlla. Buñ tombee la ñuy tomb ba noppi nag, buñ génnee lépp lu ñu lay wax, ñaari yi ci lay doon. La ngay dund ak la nga dëgmal. Doomu aadama nag, bu fekkee Yàlla dogal na nga xam li ngay dund ak li nga dëgmal ci kàttanu Yàlla, leneen lu la dal lu nekk rek kooku yaa ko teg sa bopp. Moo tax seet moom ñu ngi siy sant Yàlla bu baax a baax.
Alhamdulilah. Sëriñ bi, dafa am fas goo xamante ni yaa ngi koy joxe. Fas gi nag dégg naa ñu koy coow, mais man xawma fas gi ci lan lay dox. Dama dégg rek ñu naan sëñ Mohamed Faris borom fas gi. Fas googu ci lan lay dox?
Waaw, fas gi nag boo xoolee ñaari façon fas la, waaye benn bokkut seeg sa moroom. Bu fekkee ni bii la, dafay boole ay doomu aadama. Boole doomu aadama nag boo ko wax, am na ñoo xam jàpp nañ ni jëkkër ak jabar la wala jabar ak jëkkëram. Des fois nit da nga nekk koo xamante ni yaa ngi jëflante ak moom ci wax wala ci liggéey, bañ dara yàq seen diggante, nga bëgg ñoom yéen ñaar daal seen mbir gën a dëgër. Ginnaaw bu ñu yittewoo seen i ñaari tur ak seen i ñaari tur waajur wu jigéen ba noppi, fas si liñ siy fas ba noppi, jox la ko nga jëfandikoo ko 3 fan. La ngay sangoo nga sangoo ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Nit kooku yow mi ko def yaa xala di ko wan ginnaaw, waaye moom ci kaw suuf si kàttanu Yàlla dootu la wanati ginnaaw. Bu fekkee ni bii nag dafay fas boo xamante ni dafay dox moom it ci wàllum kaaraange, ci musluwaay. Bu fekkee ni ginnaaw jox nañ la ko ba noppi, nga def si juróom-ñaari petaaw mu nekk sa ndigg. Fépp fu ay am doo fa dem. Moo xam foo waroon a dem, ñu ne la bërëb bee ngeen war a dem, ay ba day jeex nga yegg, wala mu am ba noppi nga soog a yegg, waaye doo mës a dojeeg dara loo xamante ni da lay gàllankoor te dana def kaaraange ci sa yaram, incha Allah.
Sëriñ bi, bëri na loo xamante ni sëriñ si sax doo dégg ñu koy waxtaanee, te da nga cee am may muy wooj. Bëggoon nañoo xam wooj ci lan lay dox.
Waaw, wooj mooy li nga xamante ni nit tamit wan na la ginnaaw, daanaka xeetu noob la, waaye des na ñoo bokk. Waaw, des na ñoo niroo. Bu fekkee wooj nit koo xam dala wan ginnaaw dem ay at wala ay weer wala ay semaine wala ay fan, nga bëgg mu dellu si boppam si loo xamante ni du sañata bañ. Buñ ko liggéeyee ba noppi dañ la koy jox nga takk si garab. Si kàttanu Yàlla, fekk garab mi ngi samp fam samp di yëngatu, ngelaw di ko yëngatu, ci kàttanu Yàlla mu neex ko mu naqari ko, dina wëlbatil boppam tegaat tànkam ci yow wala mu woo la téléphone ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Loolu moom moom nopp xaw nañoo niroo, waaye jëfin ba du wute na. Bu fekkee boobu ba léegi tam am na ci boo xamante ni si kànnaar lañ koy liggéeyee. Muy yittewoo ñaari tur yi nga xamante ni ñoo ko yittewoo ba noppi, ba sox si liñ ciy sox, jox la nga def ko fa nga ko war a def ci kàttanu Yàlla. La nga bëgg ci moom ak ku mën a doon dan la ko defal, incha Allah.
Kànnaar boo ko tuddee xel yëpp dem ci nopp. Ñu ne kànnaar danañ ci tëj nit, nit ki tàggale ko sagoom ba ñëw sax jox boppam góor ne ko tëddee ma te du ko tey. Kànnaar kon nekk na loo xam ne lu doy waar la. Am na xeetu kànnaar boo yor, bëggoon naa xam kànnaar boobu ci lan lay dox.
Waaw, kànnaar bi ñu yor nag daf see am ñaar. Benn bi ma la wax mooy li nga xamante ni dafay boole ay doomu aadama. Ginnaaw bu ñu yittiwoo seen ñaari tur yi ba noppi, bind lañu war a bind, sox ko ci tëj kànnaar bi, wax lañ se war a wax ñu jox la ko. Jeex na ci kàttanu Yàlla, la nga bëgg ci moom dana ko am. Am na ci koo xamante dafa bëgg a jëflanteeg nit ki te bëggut la muy jëflanteeg moom waroo di ci am. Maanaam tey jii nga bëgg a jug dem si nit pour di ko laaj nangam ak nangam. Bu ñu yittewoo ba tey ñaari tur yi ba sox ko ci, def lañ la war a def ni la demal ci kàttanu Yàlla, bis bañ la jox Du weesu te la nga doon sàkku ci mu amul ko, mënu koo sañ a gàntal si kàttanu Yàlla.
Ay ci mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mohamed Faris mi ngi noonu affiché. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Ñu waxtaanee wërsëg tamit, parce que ku la tudd xam ne yaa ngi liggéey cangat ci wàllum ubbeekaay, waaye cangat ci wàllum alal, cangat ci nit ki bu ko defee àdduna mën a ubbeeku, mu yokku xéwal daal koy yomb. Cangatu ubbeekaay.
Waaw, mag ñi dañuy faral di wax nag, nit ki looy sàkku ji ci moom rek na nga ko fekk ci moom. Loolu mag ñi danañ koy faral di wax. Waaye bu fekkee ne wàllum ubbeeku rek, des fois nit ñi damaa bëgg nga ñaanal ma nga ma am wërsëg. Wërsëg ñëpp am nañ ko. Nit ki da ngay ñaan pour ubbeeku. Ubbeeku nag boo ko xasee ba def amatul frontière. Lu nekk mën na laa dikkat, lu nekk mën na laa ñëwal ci waxtu wu nekk. Liñ la si liggéey nag, buñ la ko liggéeyee ba jox la ko ci kàttanu Yàlla, ñaar yi wala ñett yi, lépp loo xamante doon na ci sa bëgg-bëgg, ci kàttanu Yàlla, Yàlla doon na la ko yombalal. Bu fekkee ne da nga ni ubbeeku rek laa bëgg, la ngay ubbeeku nag dootul amati frontière, moo xam muy xaalis, moo xam muy mbooloo, moo koy sa diggante ak jëflante ak doomu aadama yi. Ginnaaw buñ la gëstuloo ba noppi, xam li nga xamante ni méngoo na ak sa mbir, ndax doomu aadama yi dafa am koo xam ne sunguf moo méngoo ak moom, am koo xam ne alquran, am koo xam ne sarax. Te garab sunguf bi ba tey am na ci sunguf boo xamante ni maanaam sungufu noor ak sungufu nawet bokkul degré. Sungufu noor bu fekkee 100% lay doon si nit ki bu ko jëfandikoo, bu fekkee nawet 80% lay doon. Fekkee xam nga dégg, xaw ma dégg nga li may wax am déet. Sungufu noor ak nawet bokkul. Maanaam bee bu dee noor bu dee 100%, nawet bi mënta am 100%. Li may wax nag, boo gëstuwul xam-xam, dugg ci àll bi, jëflante ak paa yi, ñu leeralal sunguf bii léegi lii, loolu mënoo koo xam. Waaye bu weddi jotee nag, bu la neexee mën ngaa weddi. Waaye yooyu yëpp bu ñu xamee ban moo ci méngoog say mbir ba noppi, ci kàttanu Yàlla ñu jox la ko nga di ko jëfandikoo, amul dara loo xamante mën na laa tere nga yëkkati ko ci kàttanu Yàlla, incha Allah. Sunguf boobu noonu am na ci yoo xamante ñu ngi ko siy liggéeyee ci wàllum ki nga xam dafay liggéey lijjanti pour wàllum tukki. Am na ci boo xamante ni damay faral di wax naan du ma ko yób faral di yóbbante nit, ndaxte damay bëgg nga ñëw nga toog ma defalal la ko sama bopp. Su ma ko liggéeyee ba noppi, yi muy àndal damay ànd ak yow ba sa garab gi, nga yéegal sa bopp ci kaw garab gi, sangoo càngat li. Boo ko sangoo ba noppi, nga wut meewam nag sotti ko mu wàcc ci kàttanu Yàlla. Bu fekkee ni tukki moo la tax a jóg, ba waxee bisimilah si dëkk ba nga nekk, rahmaani fa nga jëm, ci kàttanu Yàlla loo doon déposé ay at, déposé ko, incha Allah suñ borom dana la si defal ndam te da nga dem si dem bu sedd, yegg si jàmm, am sa liggéey bi nga xamante ni moo la tax a bàyyi sa yitte pour dem fa, incha Allah.
Kon dafa lëkkaloo waale ak wàllum papier, parce que papier tamit ñi mu soxal bëri na.
Waaw, loolu dafa lëkkaloo ak wàllum papier. Moo tax may la bii ma lay waxal nii, si kaw garab nga koy sangoo, wut meew nag tuur ko mu wàcc. Boo ko defee nopp jeex na, nga dem lijjanti ya nga xam ne yaa ngi koy toppaloo si wàllum papier. Ki nga xamante ni dafa nekk tamit, maanaam ki génn bëgg papier yi nga xamante ni war na ko mën a am pour ñibbi fa mu dellu fa mu jugee woon. Buñ si liggéeyee ba noppi moom it, ci kàttanu Yàlla, comme noonu ñu fexe mu jot si. Bu ko jëfandikoo dem déposé li nga xamante ni war na ko, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana ko dénk papier yooyu, incha Allah.
Sëñ bi, bëggoon naa ñu dugg ci li nga xamante ni moom mooy rab. Rab jamono jii dañuy wax naan saafara ko sax lu jafe la. Nga ne ma rab nekk na loo xam dafa am déedéet, am sew sew bu ci nekk boo xamante ni am na engagement yoo xam bu ko ci nit ki jëlee rek mën na yàq àddunaam. Ñu waxtaanee rab.
Waaw, rab boobu dama ko daan faral di jëfandikoo ay at ci ginnaaw, waaye daanaka dama see xaw a teggee teggindeegum sama loxo. Boo xoolee gutti boobu sax si lañ koy faral di liggéey. Waaye ginnaaw bu weesoo gutti bi nag, ngeen jéggal ma si kaamil bi mu tegu. Ginnaaw bu weesoo gutti bi nag, am na sama kilifa goo xamante ni moo ma ko daan jàngal, mayoon ma si ndigal. Ndigal loolu moo ma mayoon si jël doomu aadama mu yor a rab ma di ko fajal. Ndigal loolu daanaka tawat moo taxoon, waaye dinaa ko ko delloowaat. Donte may na ma ndigal ma koy liggéey, waaye dinaa ko ko delloowaat. Si loolu nag dinaa si ñëw. Gis nga saafara bi ñu liggéey, si ñaari mbir laa ko liggéeyee, ci alquran ak sunguf. Sunguf yi nga xamante ni méngoo na ak jafe-jafe doomu aadama, maanaam doomu aadama bi am jafe-jafe, jafe-jafe bu mu mën a doon, si lañ ko liggéey ak ay alquran yoo xamante ni macha Allah méngoo na ak moom. Lii savon la. Bu fekkee ni yow am nga rab di la yàqal, moo xam muy bët, moo xam doomu aadama boo xam ne làmmiñam dafa am tooke, ndaxte am na nit ñoo xamante ni fu ñu waxee rek li ñu wax force dana la dal, loolu nag dafay am tooke. Te am na si ñoo xamante ne dañoo yor secret boo xam ne buñ ko jëfandikoo, buñ tuddee sur tur lañ bëgg ci yow, ala kulli aal dana la dal force, mu neex la mu naqari la. Léegi nag yooyu yëpp dajaloo ci doomu aadama moo tax ñu koy liggéey di ko jox doomu aadama yi. Boo fekkee ne da nga koy jëfandikoo guddi balaa ngay tëdd, lépp lu bon loo xam ne da daan nekk sa yaram, ngay faral di gént ay gént yu bon, lu ñaaw di la dikkal, sa yaram bi di diis, ngay teyal, cat di la yàqal waxtu wu nekk, lépp loo daan lijjanti mu lay dëgër, ci kàttanu Yàlla boo koy jëfandikoo dakk na bis ni ko keroog, incha Allah. Bu fekkee ni wàllum rab boobu ba tey, wàllum rab boobu ma leen daf ci am sama góor goo xam ne dama ko koy delloowaat, ndax may na ma ci ndigal, waaye dama ko koy delloowaat, ndaxte Dama ko daan liggéey nag, waaye teggee gum naa ci sama tànk. Ndata lu tax? Moom loolu moo nekk professionnel, amul beneen liggéey bu dul loolu. Kon loolu képp ku ma ci woo ba yittewoo numéro góor googu, dinaa la ko jox incha Allah, nga jëflante ceeg moom. Bépp rab bu nekk si sa jëmm wala si sa njaboot wala si sa place wala si sa kër, mu tàqali la ak moom incha Allah ci kàttanu Yàlla. Képp ku ko yittewoo nag, boo yëkkatee sa téléphone woo ma ci, dinaa la jox numéro nga woo nga déggante seeg moom incha Allah.
Ay kon numéro yaa nga noonu, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ bi, kaaraange, ki bëgg aaru, lan moo ko mën a aar ba ku ko liggéey am problème?
Waaw, wàllum kaaraange nag xam naa ne buñ ci doon wax fii ba suba, yaakaaruma ni dana jeex. Xanaa dañ koy tënk rek comme que waxtu yu bariwul. Bu fekkee ne wàllum kaaraange am na ci loo xam ne maa ngi koy liggéeyee ci boppu tan. Bu ma yoree bopp tan bi, liggéey ya ma war a liggéey ba pare, danaa ko suul ci armet lu toll si 7 fan wala 5 fan, ma sulli ko. Su ma ko sullee nag, jox ma la koy jox yow, moo xam nga takk ko wala nga def ko bërëb ba nga xamante ni bëgg nga mu nekk fa. Bu fekkee loolu nag, saafara bi mooy ànd ak moom. Saafara bi, bu fekkee ne yow tey ji sa deret, am na ñoo xamante ni lañ leen di def day dox dund si seen deret, leen yàqal waxtu wu nekk. Lii da nga koy faral di si naan, di si sangu. Boo koy naan nag, ak koo mën a doon, dana la tuurloo ndox waxtu wu nekk. Waaye bu boobaa na nga xam ne du dara. Mbir mi dana raxasu ba set wecc si jëmm doomu aadama bi. Lépp lu bon lu mu fekk nag day dégage wu. Képp ku la jéemalati nag ci lu bon, ci kàttanu Yàlla faaw mu am gàcce si sa kanam. Loolu kenn mënu si dara incha Allah. Bu fekkee ne wàllum biteel bi, ci li muy dox mooy ñi nga xamante ni dañuy dox njaay, maanaam ñi yor bitik wala place wala ñi xëy yi nga xam ne dañuy xëy di dem di wuti ji. Biteel bi buñ ko xoojee ba nekk, dafa am lim bu ñuy soxla ci xaalis, moom lañ koy boole xooj ko ba noppi, génnee xaalis boobu, jël biteel ndox mi sol ko fii, di ko partagé ak doomu aadama yi nga xamante bëgg nañ, waaye seen doole mateewul noonu, ñu leen koy jox ñu koy jëfandikoo. Waaye bu fekkee ni maanaam da ngay lijjanti muy jafe, moo xam ci xaalis wala si jëflante ak doomu aadama, incha Allah nga yor biteel bi lu mu tuuti tuuti, même boo jëlee sa soo def si ndox xeli tuuti, bu dee kubéer bi sax nga sotti si dem sangu ci, si kàttanu Yàlla nga uti si suñ borom dana ko teg sa loxo incha Allah.
Ay ci kon yaakaar naa tey waxtaan yi bëri na njariñ. Ama Baldé ak Modou Lo, làmb ji bëri na sëriñ su ci wax, mais ba léegi wax ci lu leer daal moo xaw jafe. Ban gis-gis nga am ci làmb ji nga xamante ni dëgmal na?
Ama Baldé ak Modou Lo nag daf ci am koo xamante ni kilifaam da koo téewoon ba sama kilifa mu teg ko ci loxoom ni ko dénk naa la ko. Moo tax du ma si faral di sori nag. Ñoom ñaar ñëpp nag, ku dégg li may wax xam nga kilifa gan la ak fan la nekk. Li may wax nii, ñoom ñaar ñoonu ku ko si dégg dana xam kilifa googu kan la ak ki may wax kan la. Ñoom ñaar kenn ku nekk ku si dégg dana xam kan laa ci waxal. Kilifaam moom, ñoom ñaar ñi kenn ki kilifaam da koo jàpp ba sama kilifa mu teg ko si loxo ni ko dénk naa la kii. Kon loolu nag du ma si mën a sori, waaye ka nga xamante ni moom la ñu dénk, ci kàttanu Yàlla ba waxtu wi ñu toll, ndam li mi ngi fii suñ dugal loxo incha Allah. Yàlla moo ko mën a gàntal, mais dookul benn pexe doomu aadama boo xam ne mën naa gàntal suñ ndam incha Allah. Te incha Allah dañuy jël ndam li incha Allah.
Sëñ bi, lan mooy tax nit ki buy sëy bañ a gaaw a daanu? Problème mu néew kàttan, bëggoon naa nga ñëw ci tamit.
Waaw, néew kàttan am na ci ñoo xamante ni judduwaale la, am na ñoo xam dab da leen a dab, am na ci ñoo xamante ni itam dama Yàlla jégal, mais jàpp naa ne ñoom ñoo koy teg seen bopp. Waaye ak nu mu la mën a dalee lu nekk sans judduwaale, ci kàttanu Yàlla mën nañ la koo saafaraal. Li ma lay jox nag du dara, ñaar dong lay jox: alquran ak sunguf. Te sunguf bi ci alquran laa koy tëggee, méngale ko jox la ko nga di ko jëfandikoo incha Allah. Bu fekkee ni sax am na ñoo xam ne benn tëna leen, ci kàttanu Yàlla da nga weesu benn boobu. Bu fekkee da nga daan am di gaaw a wàcc, ci kàttanu Yàlla suñ borom dana dogal mbir ma da gën a yokk comme na nga ko bëggee woon. Buñ la ko joxee nga di ko jëfandikoo, 7 fan laa la may nga utiliser ko na mu waree, nga gis li nga xamante ni wax naa la ko. 7 pot laa si joxe wala juróom wala ñett. Bu ma la koy jox nag, du ma la joxandoo yooyu ñëpp ma la wax, benn laa lay jox, nga xool liñ la jox lan la, nga doog a continuer sa traitement incha Allah.
Ay ci kon yaakaar naa waxtaan yi bëri na njariñ. Sëriñ bi, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV. Sonko tamit bëggoon naa nga leeral ci.
Waaw, balaay Sonko dañuy leeral lii nga xamante ni yaakaar naa bukki ku ne xam na ko, waaye am deram bu ñuul wala deram boo xam ne laal na si ñuul dana xaw a jafe loolu. Léegi lii nii ñuy liggéey nga xamante ni ñu ngi koy liggéey si der woowu, méngale kook deru bukki. De beneen der bi muy àndal nag du ma ko leeral, waaye lii bu fekkee ne mi ngi sa ndigg, yow mi nga xamante ni da nga bëgg borom kër wala yow mi nga xamante ni da nga bëgg soxna, ci kàttanu Yàlla ak foo ko mën a bëggee, te ki ngay amee nag ci kàttanu Yàlla da lay amal njëriñ, ak ko mu mën a doon dana la amal njëriñ. Ñu jox la ko nga nekk sa ndigg, ñu jox la la ngay sangoo nga di ko sangoo, ci kàttanu Yàlla, Yàlla dana la ko dénk ci diiru gu gàtt incha Allah. Li ma laajoon léegi laa leeraat. Góor gi may wax nii mooy faj wàllum rab. Képp koo xam ne yëkkati yittiwoo nga ko, boo yëkkatee sa téléphone woo ma, dinaa fexe ma boole leen incha Allah. Rab boobu moo xam sa place, moo xam sa kër, Moo xam sa jëmm wala si say njaboot, ci kàttanu Yàlla dana la ko tàqaleel si loo xamante ni lu mucc ayib la doon, incha Allah.
Ousmane Sonko, ban leeral nga ñu ci mën a leeral ci am mbiram?
Waa, di ñaan si réew mi jàmm rek. Avant Sonko, ñuy ñaan si réew mi jàmm, xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaanal mbokk yi nga xamante ne jot nañoo see, jotoon nañ cee wàññeeku. Ñu ngi leen si ñaanal suñu Borom xaare leen àjjana. Waaye réew mi nag, li ñu si gis lu ne du dara lu dul jàmm ak salaam. Dégg naa nag ku ni du bokk, waaye côté boobu danaa sax xaw a d'accord. Li ma si d'accord nag du waxum saayir, waxum baatin la. Waaye bi bis ba, en tout cas lu si mën a xew lu nekk, waxuma la bis ba sax, waaye balaay bis ba faw dere turu ci réew mi, incha Allah. Loolu nag waxeewuñ ko nafsu, dañ ko waxee si mbirum baatin. Te bu boobaa nag, lii nga xamante ni gis nañ ko ci ba wax soy, Yàlla na ko suñ Borom gàntal gàntal bu sedd si, incha Allah.
Ayco, tey dégg ngeen waxtaan wu bëri njariñ wi nga xamante ni Serigne Mohamed Faris waxtaan na ko. Mu nekk waxtaan wu am solo, ñu doon ko séq ak moom, nekk ay leeral yoo xamante ni doon nañ ko jëmale ci askanu Sénégal ngir kenn ku nekk mën caa jaaree jariñu, ay aajoom faju, donte sax ci réew mi la nekk wala donte bitim réew la nekk. Ayco, numéro yaa ngi noonu, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp duñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri ay jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.